Ayca, comme boobu ba léegi nag damay daal di jàllale jigéen ñi nag. Ba tey nag damaa taxaw fi li ñu naan chaque une homme y a une grande dame derrière lui. Les dames d'abord wala les hommes d'abord? Ayca, baal ma def les dames d'abord. Maman, maa ngi lay nuyu.
Mira, fay naa la.
Maa xeboo sa robe?
Déedéet.
Ci loo nekk?
Maa ngi ni, maa ngi sant Yàlla.
Moo waral tey ngeen jël seen projection bi andi ko fi nga xam ne moom moo di plage bu Malika?
Waaw, parce que dañoo bëgg ñëpp gis seen bopp. Xam nga vie de couple ba mu génnee, ndeysaan, dëgg neexul, ñëpp ko bëggandoo, ñëpp di ñu laaj, di ñu laaj ba mu mot 52 épisodes. Ñu ne pourquoi pas mënuñu ko indi géeju Malika, askan bi ñëpp gis seen bopp, ñu def ko plein air, parce que xale yi bëgg nañ ko, mag yi bëgg nañ ko, te vie de couple day wax ci biir kër yi, couple bu nekk da nga ciy gis sa bopp. Donc loolu moo tax ñu indi ko Malika, def ko plein air pour ñëpp mën cee seetaan. Mën Man El Vision projet mépp maa ngi ci, macha Allah.
Ci ban projet nga bokk?
Donc parce que man
Nga xamante ne nii moom la ñuy projeté fii, ban nga ci bokk? Parce que actuellement ñett la ñuy projeté.
Waaw, maa ngi ci vie de couple, maa ngi ci deux visages, ñaari séries yi ñu projeté yëpp maa ngi ci biir. Parce que El Vision man mën naa ne ci fa laay nekk, fa laay liggéey, parce que man maay nu mu tëddee.
Xoolal caméra bi.
Fa laa nekk bokk ci El Vision laa bokk, ci biir askan ci doomu El Vision yi laa bokk. Kon donc maa ngi ci ñaari série yëpp.
Aco, ci ñaari série, première bi ban rôle nga ci joué, maanaam deux visages bi?
Waaw, deux visages bi sama meilleur ami laay génn ak papam nag. Waaw, sama meilleur ami laay génn ak papam. Waaw, ci problème boobu la ñuy nekk, yaa ma gën a xam ba bu affaire yi mujj génn, mu mujj venger bu sama copain.
Kon xam nga ni xarit amatul, wala bokk ngay def sa xarit na nekk ki la jige torop, parce que tey mën naa ne li lay metti peut-être sa xarit mën na la ko teg comme sa mbokk mën na la ko teg.
Non, man je veux dire que ne xarit am na, d'une part xarit am na, mais xam nga lan moo amul? Doylu. Dafa am ñoo xam te ne doylu wuñu, parce que man boo xoolee rôle boobu noonu ma ci jël, ñàkk a doylu moo tax ma dem nangu sama xarit papaam, parce que su ma doylu woon, xam li ma Yàlla may, xam ne samay waajur peut-être wala man aw ma doole, yem ci li ma Yàlla may, jàng comme nuñ koy waxee, suba mën naa doon benn di, mais ñàkk gëm sama bopp ci série ba, comprendre nga, rôle bu ma ci joué, ñàkk gëm sama bopp, xool li sama xarit la ka papam di defal wala lam fa mu toll, ma bëgg fa toll, moo tax ma jaay sama ngor. Mais xarit am na.
Nit ku gëm boppam naka lay mel?
Nit ku gëm boppam day gëm li ko Yàlla may, mu xam ne lii la ma Yàlla may, comprendre nga, sa fukki dërëm yi ngay yem ci, bañ a xool borom 100 franc ba, parce que borom 100 franc ba xamoon nu mu def ba am 100 franc mi, te amaana bu la waxee ni mu def ba am 100 franc mi, yow doo ko ñee. Donc Yàlla moo bind te yemale wut, ku nekk na nga yem ci la la Yàlla may. Boo yemee ci la la Yàlla may rek da ngay doylu, te boobaa boo doylu da ngay gëm Yàlla, te boo gëmee Yàlla après da ngay ànd ak sa dignité ak sa ngor.
D'accord, ca foofu sa baaraam, ma nuyu sama xarit bi ñoo ñu waxtaanaat. Ku tedd ki, maa ngi lay nuyu di la Jaara.
Waaw, maa ngi lay fay soxna si bu baax.
Yaa ngi am jàmm?
Bu baax sama.
Maa ngi jéggalu, mais xam nga des fois dañuy def les dames d'abord.
Non, amul benn problème.
Alors lan moo waral tey sa teewaay ci El Vision Média bi nga xam ne moom la ñu woote fii ci géeju Malibu?
Waaw, li waral sama teewaay mooy ñëw jàppale rek El Vision. Mu nekk kii boo xamante ni structure boo xamante ni dañ ko bëgg defar pour yaatal ñëpp, ñëpp gis seen bopp. Moom moo tax tey ñu ñëw fii def ko si géeju Malika pour ñëpp mën see jote. Loolu rek kese la.
Ci ban projet nga bokk?
Man maa ngi bokk si projet mooy Deux Visages.
Deux visages.
Waaw, si laa bokk.
Deux visages.
Waaw, Deux Visages moom dafa yaatu, dafa ëmb lépp, ndax par des fois nit ki dina la woon loo xamante ni yow nga yaakaar ni moom la, te or que am na leneen lu mu làq si ginnaaw. Léegi Deux Visages nag dafa bëgg ñëw génne loolu yëpp, ndax man dama siy dund lu xaw a doy waar wax dëgg Yàlla. Waaw, man dama nekk Sénégal ba Yàlla def ma tukki. Léegi ba ma tukkee ma nekk Espagne, wàcc fi sama jabar, ñëw ndekete sama jabar daal war na ma beneen visage, di def nag su du noonu, di am far ah cagatu, yaa ma gën a xam, ba photo yi du ma fekk foofu noonu. Affaire bi nekk loo xamante ne moom métti daal si Deux Visages. Waaw, loolu la.
Ban message ngay lancer ak lan ngay wax waa El Vision Média?
Waaw, li may wax rek moom mooy gars yi ñu teg foofu seen baaraam te xam ne El Vision Média mu ngi ñëw, te bu ñëwee dina def loo xamante ni lu doy waar lay doon. En même temps tamit wax comme ni sama jigéen wax, mooy nañu doylu daal. Nit ki li nga am na nga doylu te xam ne lii Yàlla moo la ko séddee. Bul yóotu mukk li keneen yor nga bëgg ko am. Est-ce que boo ko jotee, est-ce que dina la jig? Waaw, moo tax sama jigéen daal nañ doylu bu baax. En même temps tamit si Deux Visages, maak El Hadj ñu ngi si jamaale jamaale bu métti, wax dëgg Yàlla di ko.
Ci beneen saison.
Waaw, si beneen saison bi ndeysaan, di ko may nag sunu koo xamante ne mu si Deux Visages joué ko muy Rama. Waaw, Yàlla def mu Yàlla mu dëddu, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xaraa àjjana. Waaw, suuf ay si kawam loolu daal. Jërëjëf waay soxna si.
Maman, looy tàggoo ba pare, lan ngay wax xale jigéen yi nga xamante ne nii ñoom toll nañ ni yow nekk ci art bi di liggéey, ban conseil nga leen di jox en tant que jeune?
Waaw, man dama leen di conseillé, dama leen naan leen aar bi ñëpp dégg nañ benn wax ji ñuy wax, aar du ëmb day wasin.
Day xëy rek wasin. Dama leen di wax ne nañ gëmaat seen bopp te xam ne ni ko olof di waxee, tepp tepp gën yuréet. Lii nag loo fi xaarul ni nekk du loo fi fekk, da ngay def ndànk ñu encore ñu gëmaat suñu bopp te xam ne li lay war a li nga war a am balaa ngaa sangoo suuf si kàttanu suñu borom da nga koy am. Mais Mira, maa ngi lay ñaan rek nga may ma may ñuy remercier suñ benn élément boo xamante ne ci Deux Visages actrice la bokkoon, Yàlla def mu dëddu, muy Rama Chou, nekkoon ci actrice, nekkoon artiste bu mag boo xamante ne Sénégal parce que ñëpp xamoon nañ ko, mënoon lu muy def ba pare yaatu, mais dañu naan ko Yàlla dinañu mel bakkan bu ñam dund da nga ñam dee. Kon dañ koy jaale ñëpp, di ñaan Yàlla fa mu tëdd Yàlla na ko gënal fii. Waaw kay, merci beaucoup ma chérie.
Jaajëfal naa la. Ma puce, ci loo ne?
Maa ngi nii rek, ça va.
Maa ngi am jàmm.
Maa ngi am jàmm bu baax a baax.
J'espère que mi ngi baax.
Ouais. Alors man, je suis déjà actrice, donc bokk ci maison de production El Vision Média. Donc ñëpp xàmmee ma à travers rôle Binouche bi. Di nuyu de passage aussi ñi nga xam ne ñoom ñoo may suivre à travers Vie de couple.
Ci ban projet nga bokk?
Man, Vie de couple.
Vie de couple. Yaa ngi ci joué ban rôle?
Man maa ci nekk Binouche, la femme de Latir, nekk co-épouse Rima. Ouais.
Rôle bi ñu la ci jox, naka nga koy dundee?
Bon, ni ma koy dundee mooy à chaque fois suñ ma joxee rôle bi, je sais en moi de dégager li nga xam ne à 100 % loolu la nit ñi déjà di xaar ci man. Ba même su ma koy jouer, tu penses que c'est naturel, c'est-à-dire tu penses que Amina, elle est comme ça de nature. Donc c'est ça que je voulais donner à tous mes fans déjà qui me suivent. Donc à chaque fois suñu joxee rôle rek, noonu laa koy assumer ci yeneen projet aussi yëpp, voilà.
Doo joué benn affaire nga tëdd ba mu yàgg nga ne kii du man, parce que li ma joxe nii man dunduma loolu en tant que artiste?
Bon, comme tu l'as dit, en tant que artiste, ñun artiste la ñuy demee. Donc du ñu jouer dara après mu ñu xoolaat ko muy am ci ñun benn loo xam dañuy douter, parce que ñun xam nañ suñu talent, gëm nañ suñu bopp, ñun xam nañ don bi ñu Yàlla may. Bu ñu caméra tiimee, dañuy def comme si dara tiimuñu, on joue naturellement. Man sama jeu yëpp c'est naturel, voilà. Man rôle bu ñu ma mënti jox, dinaa ko gérer, dinaa ko jouer naturel, te li nga may xaar dinaa la ko jox. Su ma ko mënul à 200 %, dinaa la jox ba nga satisfaire lool.
Jigéen nga nekk ci art bi, ne ci milieu bi, te ku nekk xam na ne jigéen ci biir milieu dafa metti, naka nga koy dundee ak sa famille?
Alors man nag, ma famille me supporte ci li may liggéey, parce que jot nañ xam ne déjà c'est une passion. En plus boo ko mënul woon xanaa lay metti, mais bu dee gis nañ ngay def, nit ñi di ko apprécier, nit ñi di bëgg li ngay def, donc ñoom par la suite duñ ci am benn problème. Man bon, je suis acceptée, voilà. Man mën naa ne def naa samay preuve ba tey Yàlla def ma yegg si fi ma yegg si, te alhamdulilah, même fi ma nekk ni El Vision Média yàggul bi ma fi nekkee, mais ràññee nañ ma benn ràññee boo xam ne mi ngi mel ni dama fi def 5 ans wala dama àndoon ak ñoom dem, alors que depuis que je suis de retour au Sénégal, ñoom laa commencé. Alhamdulilah, projet sama photo lañ gis, invité ma, mosuñoo gis ma joué, ma ñëw joué, donc ñu gis, ñu apprécier gars yi, wax dëgg Yàlla. Et puis c'est une famille. Di remercier El Hadj Lo parce que joué na en même temps mu découvrir aat beneen facette ci man. Déjà mooy projet Amina dëgg la bi nga xam ne ñu ngi koy xaar ci El Vision Média.
Nga mës a joué El Vision loo xam ne lu la marqué la, loo xam ne da nga ko dund au fond de toi?
Alors xanaa ci Amina dëgg la bi lay doon, mais bu dee mais c'est-à-dire comme ni ma ciy nekk di wax dëgg quoi. En fait ni ma ciy nekk à chaque fois, du ma bëgg nit di fen, du ma ku nar a jëw nit sax ma ñëw génne ko affaire yooyu noonu. Projet boobu moom dafa ma marqué parce que nit ñi lu nekk étiquette bu ne lañ lay defal, mais c'est juste pour véhiculer des messages positifs, donc pour mën a bàyyi ñoo xel nit ñi ne jëw.
Ba tey nag dañ lay daal di jox nga daal di lancer message, àgg ci biir ma fekk la fa léegi ñu gën a waxtaan.
D'accord, merci beaucoup. Maa ngi lancer message aussi ne na ñëpp jàpp ci suñu combat, parce que ñun artistes yi aussi nekkuñu fi lu dul bëggal nit ñi. Donc muy man ak samay morom yëpp, li ñuy ñaan mooy suñu art bi jëm ci kanam, ku nekk gis ci sa bopp. Donc di remercier équipe bi yëpp, di remercier El Hadj Lo, di remercier sama papa yi nga xam ne ñoom ñooy jàppale Amina Ressources. Franchement maa ngi lay remercier bu baax a baax, merci beaucoup, ok, merci.
Ak ah waa baax na, danga maa may produit corps, defal ma sa ñetti bouton.
Amadou tekki na.
Ah.
Amadou tekki na.
Amadou tekki na.
Tekki na bi Yàlla ñëwee.
Sama xarit baa ngi nii ci suba dafa ma digoon ay dóor, dégg nga, mais ci loo ne?
Weesuwul ba tey ndax léegi damaa bëri xaalis, damaa bëri doole.
Mbaa xeeboo li nga def?
Non, mosuma koo xeeb. Ñu ngi lay fay, di nuyu waa El Vision Média bu baax, di leen wax ni leen dal leen ak jàmm. Bon, maa ngi ci Deux Visages, mais film bi ñu ma gën a ràññee mooy Vie de couple. Waaw.
D'accord, Vie de couple, gis naa ni gars yu bari dañ leen ci jël dugal leen ci góor ñi. Naka nga gisee Vie de couple?
Bon, Vie de couple nag moom dafa nekk benn film boo xam ne donc mun naa wax ne ni kër yëpp lay dugg, couple yëpp la intéressé, parce que couple yëpp a ngi ci. Moo xam couple bu yaru, moo xam couple bu réew, moo xam couple bu baax, moo xam bu bon, moo xam bu am xaalis, moo xam bu amul xaalis. Donc couple boo xalaat rek, donc niñ koy dundee si biir kër rek, Vie de couple dala koy jàngal. Waaw. Maa ci nekk Amadou. Yaakaar naa li may wax, ñi may seetaan dinañ xam kan mooy Amadou bu Vie de couple. Waaw, Amadou, parce que peut-être scénariste bi moom moo ma ko jox, mais nekk na rôle interprétation bu ma neex, Voilà, parce que benn gars la boo xam ne donc gëm na ne Yàlla am na, comprendre nga, mu gëm ñàkk gi ko Yàlla teg. Donc moom ak jabaram vraiment, mais dañoo bëggante ba c'est comme si dañoo yor ay milliards, te loolu dafa am solo parce que couple yu bari si àdduna donc ñun ñoo ngi tas wala ñu ngi am nu leen métti parce que donc ay cas social lañ quoi. Te je crois que nekk cas social aussi warul tere nga dund li nga gëm quoi. Comprendre nga, gëm ni Yàlla moo la ko teg, mais xam nga soo amee 100 francs nga noos, soo amee xam nga, parce que ñun gerte caaf sax dañ ko doon séddoo, buñ paree ku nekk naan ndox, mais dañuy yëg suñu bopp.
D'habitude dañu gis série yu bari, ah, commencement bi ki war a ñàkk day ñàkk, mais dañuy gis bu ñu demee au moment donné nit ki day jikki-jikki rek am. Sénégal série yu bari noonu lañ koy dundee.
Waaw, loolu nag soo ko gisee c'est parce que ay kii la quoi, en fait ay leçon de morale la, parce que nit ki aussi donc boo ko fekkee da nga ko defloo mu ñàkk ñàkk ba xëy dee day perte espoir, mais aussi jeune da nga ko xamal ni ko donc métti na tey, mais ëllëg mën nga gagner sa life. Donc le rôle de Amadou, je crois que loolu lay jàngale quoi, ku muñ rek àdduna bés dina ñëw nga muñ, voilà.
Tey pare ngeen pour liggéey ak télé yu baree bari par rapport ak seen projet yi nga xamante ni tey moom ngeen di def projection bi fii?
Bien sûr, bien sûr, déjà ñu ngi ci am ay contacts yoo xam ñu ngi ñuy contacter, mais en fait jubooguñ ba ci vidéo couple sax am na télé yu ko bëggoon, mais bon, su sponsor amul dafay xaw compliqué. Donc du coup dañ koy def si suñu chaîne YouTube, après suñu paree na xool naka la ñuy def ak ñoom quoi. Bon, damay sant Yàlla, bon, di sant sama famille yëpp, di sant aussi fans yi nga xam ñëpp, maman Ñilaan Diouf aw ma sa fay, xam nga Pape Omar Diop pot bu Pod et Marichou, donc aw ma sa fay. Donc di gërëm bu baax waa Arrêt Mère Thiaba yi nga xam ne bokk naa ci à travers xam nga série bi nga xam ne maa ngi koy def.